Dem na këng waxi mbag dem ndeñ taali ci jamono ji. Ñëpp a ngi xaar njiitu réew mi Macky Sall mu firi askan wi wala boog mu lett leen. Samedi ji la fas yéene gindi askan wi ci lu bari. Yéene cabinet lu munta am mooy candidat gu mu munta tànn ci coalition Benno Bokk Yaakaar na xam ne fipp mun na am ci bile coalition, ndax am nañu samp seen dënd te seen xel xalaatul ñu deltu ginnaaw. Ku demee ni Mame Boye Diao mi ñu ne candidat la, tàmbale naa dagaan baatu askan wi, ba ci Amadou Ba premier ministre, ba ci Abdoulaye Daouda Diallo ak Ab Mohamed Boun Abdallah Dionne ak ñeneen ak ñeneen, ba ci Aly Ngouille Ndiaye. Yéen cabinet Walf Quotidien jàpp ne njiitu réew Macky Sall mun naa def tànneefu boppam, waaye nag na séntu ne gaay mun na ñëw fippu daanaka ñaxtu ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Mun na am ay candidat ay candidat. Yéen cabinet di L'Observateur ne lépp dina leer ëllëg incha Allah ci samedi ji. Wóolu na leen ca palais ba ngir xool kam lañ cay tànn ci candidat yi nga xamante ñoo yëglogum ci Benno. APR moom jot na amal ndaje bu waxtaan démb ngir xool matuwaay yi nga xamante ne dañ ko ca jël bu fekkee ne njiitu réew Macky Sall tànn na candidat. Yéen kabi gis ne ay secret la, ay doxalin yoo xamante ne kenn daanaka gindeekoogul ci njiitu réew Macky Sall kamuy investir ci élection présidentielle yu 2024. Waaye nag mun nañoo séntu jafe-jafe ci bile coalition. Yéen kabi di Tribune ne mun naa bañ a am, ndax fippu goo xamante ne ku ci yëglu tàmbale ñaxtu ak itamit di dingat, mun nga am jafe-jafe ak njiitu réew Macky Sall. Yéen kabi ne ndax jaasi la leen tiimal ci jamono ji ci waxin bokk na ci fond force Covid 19, rapport gàncax jotoon na amal, am na ñoo xamante seen loxo laale na ca, ba tax na ñooñee bu ñu deful ndànk mun nañoo sulli seen mboot. Xam nañu la ñu def ak la ñu defut, la ñu mun ak la ñu munut, ba tax na ñooñee dina jafe lool ñu mun a fippu, wala boog bu ñuy fippu seen fippu du yàgg. Mu ngi ci yéen kaabi di Turbine. Yéen kaabi moo ñu ko yëggee. Yor yor gi mu ngi ñuy dégtal yi tamit lu aju ci géopolitique beek élection présidentielle yu 2024, ndax dina ci doon candidat am déet. Waaye nag Youssou Ndour, njiital fekke ma ci moo ci boole, fekke ma ci boole, jot naa démissionné, tekki na ndombol tànkam ca Benno, ne bokkatu ca Benno tulak gaaya. Moom Youssou Ndour xamle ne dina xoolaat ban tànk la fas yéene jiital ci élection présidentielle yu 2024. Yor yor bi gis ne mu ngi ci calcul yu métti métti, ndax moom rek ay demal boppam wala boog day bokk ci coalition gi nga xamante ne moo fas yéene jëm ci woote yi ñu tànnee njiitu réew. Yéen kaabi di sursaane lu jëm ci yooyu les élection, bëgg nañu ñëpp mun cee bokk, candidat ya ca war a bokk. Bu ñu sukkandikoo ci waa F24, bëgguñu itamit ñu tëj kaso ñi nga xamante ne ay détenus politique lañu, nañ leen bàyyi ñu am afia. Doon na càkkuteefu F24. Tey ji ci àjjuma ji sax la waroon a amal te ndefa lu ñaxtu ca place de la Nation, waaye préfet aaye na ko, gantal na ko. F24 nag xamle ne dañu yëglu ci yor-yor gi ngir xool ndax googu lépp ndaje dañ ko amalam déet. Yéen kaabi di sursaane li am ba des mooy rapport yi jot nañoo diisoo ko jëru ngi ñu dénk wàllub yoon Ismaïla Madior Fall, Fou Malade ak ñam ca fegol. Waxtaane nañu ak jawriñ gi ngir sàkku itamit yoon mun a may afia, liberté provisoire, bay négandiku nit dof ak Karim Xrum Xaq. Yéen cabinet googule audience doxoon ci diggante kuréel gi boot ay rappeur ak itamit jawriñ gi ñu dénk wàllub yoon, kii di Moundiaye Cissé bu ONG 3D moo ko yombal ba gisee mun ca am. Yéen cabinet di Le Témoin ne FMI gis na ne Sénégal am na lu mu jot a ñàkk ci wàllum koom, de croissance bi xaw naa wàcc lool. La ko sabab mooy fitna yi fi woon ci réew mi, tax na nag mu jur njeexital ci suñu koom gi nga xamante ne croissance gaa ngi tëddlu woon ci 5,3 %, bile yoon mu ngi ci 4,1 % ci 2023 gi ñu ne. Yéen kabi di Le Témoin moo ñu ko yëggee. Le Quotidien xëy ko dëggal ne émeute yi fi woon, fitna yi fi woon ci weeru juin, daanaka jur na gàllankoor ci koomu Sénégal, jot na ko xajamal. FMI jàpp ne daanaka liñ ci doon séntu mujjatuñ ko am ci atum ren ji, ndax xaw naa rës. Mu ngi ci yéen kabi di Le Quotidien. Yéen kabi di Le Peuple Quotidien, FMI ci jamono ji gis na ne Sénégal mun na caa génn fii rek 2024. Séntu na sax li nga xamante ne mooy taux de croissance bi mun a dem ba yegg ci zéro, maanaam yegg ci 8,8 %. Bokk na ci recommandation, ay digle yoo xamante ne FMI jox na ko Sénégal, bu ca tënkoo rek mun na indiwaat yokkuteeg joyanti koom-koomam. Yéen kabi di Las ne FMI jot na rafetlu jéego yi nga xamante ne moom la Sénégal def ci wàllum koom, waaye nag jot na am gàllankoor ci lu bare bari, ndax mbas mi fi jaar ak itamit li nga xamante ne guerre Ukraine bi jur na njeexital ci suñu koom-koom gi ak jafe-jafe fitna ci wàllu politique. Am na nu mu jeexe ci koomub Sénégal. Yéen kabi di Réew mi Quotidien waxtaane na mbirum koom-koom ca bitim réew gamu ne njiitu réew Macky Sall xamle ne jot nañu xoolaat système alimentaire bu Afrique, maanaam fexe ba Afrique bay di dundee dina doon ngëneel, ndax suñu continent bile waratul am jafe-jafe ci xiif ak itamit.
Mar mu ngi ci yéen kabi di Réew Mi Quotidien. Yéen kabi di Le Soleil xëy duñu dégtal DER bi jóg taxaw askan wi ci wàllu financement, ne lu ëpp 240 000 Sénégalais yoo xamante ne jot na leen a taxaw ci wàllu financement. Ci ñooñee, 100 boo ca jël, 80 ya ak ji ay jigéen lañu. Yéen cabinet ci xayma daanaka crédit gu toll ci 40 milliards jëm ci itamit remboursement taux bak lañ ko natte. Yéen cabinet di Le Soleil gis ne DER bi am na njeexital gu mu jur ci koomub Sénégal di taxawu askan wi ci wàllu financement. Yéen cabinet Stade taxaw ci tàggatu gaynde yi, bokk na ci ca stade Maître Abdoulaye Wade gane ca Diamniadio. Boulaye Mañu ne am na gaañu gaañu ba du bokk ci bile jongante. Formose moom daanaka mun nañu njort ne mun nañ ko forfait ci bile match. Yéen cabinet match bu rëy moom la Sénégal waajal bu weesoo diggante mag Rwanda niki samedi gi. Am na beneen match gu gën a am solo diggante Sénégal ak Algérie niki talaata. Sadio Mané wax na ca ne xelam dal na ci match gi ni mel, daanaka sax du revanche, waaye nag daañu def lépp ngir gagner Algérie. Am nañu pexe ba te am nañu mënin ga ci wàllu football, ba tax na bile yoon bu talaata jotee ca stade Maître Abdoulaye Wade ba ne ca Diamniadio daañ fa dégg Gaynde Njaay mbara wàcc. Sadio Mané moo ni waxee. Yem ak fu ñu jeexalee tënk xibaar yi ci yéenekaay yi tënk.